Waaw, jërëjëf. Gis nañ fale seede yu waa ji boobu, oncle boobu joxe. Mu nekk seede yu daw yaram, waaye mu nekk lu dëggu tamit. Mu dem ni daa meloon ne waa Banjul sax den dem ba discourage Banjul nu meloon. Tey nag nga ñëw indiwaat ñu fii. Fii lan moo fi ne?
Jërëjëf Omar, kontaan naa bu baax si Sahel Network TV. Tey nag fu mu nekk nii jógee nañ Fitzgerald Allen Street si Johnson bi. Gis ngeen fa suma nijaay, kàddu yu baax yim ko teral. Ñëw nañ nag si Fitzgerald ak Grand Street, fi nga xamee ne right now liggéey baa ngee go on. Gis ngeen pax bi ni mel, waaye benn tey Olof Jaay daf ne weddi gis bokkut. Gis ngeen pax bi ni mel fii. Balaa ñoo wax 2021 muy jot, bu soobee Yàlla, boo ñëwee fii, soo fi taxawee tey time boobu nga ne fii lañ taxawoon di am interview, doo ko gëm.
Te lii yëpp si National Development Plan bi la bokk.
Lii yëpp si National Development Plan yi président Barrow la bokka. Gis ngeen pax bi ni mel. Fu mu nekk nii ñu ngi laa woon ne liggéey baa ngi go on, waaye am naa fi koo xam ne tamit ndongo Banjul la, waa Banjul la, moom it tamit mu ñëw, ma laaj ko. Young boy, na nga def?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla, Mr Daba.
Naka nga tudda ak fan nga dëkka si biir Banjul, ban koñ nga dëkka ak ban nomba?
Waaw, man maa ngi tudd Abdoulaye Souare. Maa ngi dëkk 36 Stanley Street, foofu laa juddoo, foofu laa yaroo. Waaye right now maa ngi reside in Lancaster 73.
Abdoulaye, naka nga dundee Grand Street léegi ak liggéey bi ni moo demee nii ak li ñoo wax si président Barrow naan projet bi nekk Banjul du projet gi président Barrow, yow naka nga ko dundee as a young man, young boy from Banjul, naka nga ko dundee?
Waaw, jërëjëf Dahaba, loolu moom question bi moom kontaan naa si torop, because ñun ku xooloon Banjul démba ak Banjul tey, maanaam difference mu ngi fa. Difference bi mooy lan? Fi jaral fii, yoo xam nga loolu, soo fi daan ñëw, especially when it come to time Christmas, fii daf daan fees ba nga xam ne sax xoolal doo mun a dox, yaa ma understand? Léegi-léeg da ngaa mistake sax dox duga si pax daanu. Am na si ñoo xam ne sax seen tàggat dañ see mujjee dama gaañu si. Waaye léegi alhamdulilahi rabbil alamin, mun naa wax loolu, président Adama Barrow ñëw na, change na yëpp, everything. Because soo bàyyi xel, am na Adama Barrow moo toog mu ne Banjul moom kenn du ko wax affaire problème yi Banjul. Comme 20 years dëkk na Banjul, xam na Banjul in and out. Fii la mun naa ne lifetime am yëpp fii la ko defee. So dafa mel ne promise bu mu promise woon waa Banjul, def na ko. Mun naa ne dafa gut 100%, but let's say 75% def na ko in Banjul. Tali yi, macha Allah, Adama Barrow moom kenn amul dara lu mu ko mun a wax. De di ko ne ko jërëjëf. Waaye leneen tam luñ bugg mu gën a yokka Banjul, ñun doyalaguñ, doyalaguñ de.
Pareegut ak yéen de.
Ah, loolu nga foog de.
Pareegut ak yéen. Adama Barrow dafa door rek, waaye pareegut ak yéen, pareegut ak yéen de. Bu soobee Yàlla, incha Allahu rabi, di ngeen toog Banjul. Ñi génnoon Banjul dem Kombo ngir xataayi Banjul, wallahi dinañ bugg a dellu si waat Banjul te duñ am place.
Kon loolu de moom neex naa dégg, Daba. Waaw, ñu ñëwaat rek, gis nga comme pax bi nu mu meloon jamono boobu noonu, ñun fii dañ fi daan foye. Ñun fii dañ fi daan fo, dañ fi daan fo, di fi fo. Waaye léegi amoon na time boo xam ne sax duñ fi daan ñemeñ. Waaye léegi sant Yàlla, gis nga liggéey bi mu ngee dox. Yaa understand? Mu ngee dox, ñu ngi koo defar, alhamdulilahi rabbi alamin. Suñu mun a dimbale si lii si pax yi, and then street light si dina baax tarap. Te am naa yaakaar ne Adama Barrow dina ko def si soobee Yàlla, incha Allah. Am naa yaakaar boobu noonu because of dig na ko waa Banjul, because ku la dig, ñu ne ku la dig añ, su joxe du la diggee reer ndéew.
Nga xam ne di nga ko def.
Waaw, so loolu moom amuñ si benn sikki sàkka.
Maa ngi am suma benn nijaay bu nekk fii, maa ngi am suma benn nijaay bu nekk fii. Suma nijaay kaay, salaamaaleykum. Mbuuba Juba, Mbuuba Jali. Suma nijaay Alaaji Maas Mbuuba ngi nii. Ma am lu ndaw lu ma la bugg a laaj si biir Banjul. Dañ dee wax ne Banjul projet si nii di liggéey nii, projet yi Yaya Jammeh la. Ndax loolu dëgg la, ndax du dëgg?
Du dëgg, du yoon. Dañoo fen, waxuñ dëgg. Doom bi indi ay gaaf. Kii moo ñëw, su nekkee ne moo ko planoon itam, Bi mu ñëwee amu doon lum ko liggéeyee, ba bi kii ñëwee moom dafa ñëw ànd ak wërsëg, funds yeeg everything available, mu mun koo def. Ñun amuñ lu may Banjul. Ku ñu fonkal Banjul, ñu jàppal la Banjul. Ku ñu enul Banjul, ñu enul la Banjul. Moom nit la koo xam ne dafa ñëw rek, réew capital ba mooy boppi réew ma.
Kooku mooy kan?
Mooy Adama Barrow. Te billahi wallahi, Adama Barrow jógee gu fi de. Jógee gu fi. Nañ dem.
Pare ngeen ko de.
Pare nañ ko, ñun dañ pare lu ne ci Adama Barrow. Waaw, moo ñu yëg, ñu yëg ko, ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul nga teg ko fa.
Macha Allah. Ma ne, uncle, Banjul ni moo doxee nii, tali karo gi, liggéey bi, macha Allah, Banjul a ngi set ba bugg a dee. Pax yi nga daan gis, gisatuloo benn pax. Grand Street mu ngi nii, xoola ni Grand Street mel, te liggéey baa ngee go on. Fii balaa ñoo wax 2021, Grand Street soo ñëwee fii doo fi xàmmee. Waaye li ma bugg a nga setalal àddina bi mooy, yéen waa Banjul, fan ngeen féetoo ak président Barrow?
Ñun ñëpp président Barrow lañ. Waa Banjul yëpp organise ci loo yëg ak loo yëgut, ci suuf ak ci kaw. Ñu am na yu bari sax duñ ko wax, dañ toog organise ne suñ bopp ne bu neexee Yàlla ñoo Adama Barrow ba delloowaat ko another 5 years, loolu du deñ, incha Allahu. Man maa la ko wax. Ñu ngi maa dégg ci lii, ci dëkk bi yëpp ngi maa dégg. Adama Barrow ñu ngi ci ko am ba gis ne delloowaat nañ ko, te looluy am, incha Allah dina toog.
Jërëjëf suma nijaay. Léegi maa ngi am benn taxi driver bu fi nekka, taxi driver bu fi nekka. Xaaral ma laaj taxi driver boobu noonu, naka la gisee Banjul ak Banjul démba ak Banjul tey. Asalaamu aleykum, suma mbokka bu baax bi, di la laaj yow, taxi driver nga?
Taxi driver laa kañ.
Ñaata nga dee verser? Ndax sa boppa nga dee verser wala dafa am koy liggéeyal?
Man suma bopp laa nekk di liggéeyal nag.
Macha Allah, gis ngeen loolu. Kon teg leen seen baaraam, ma waxtaan ak ndaw bii nii nga xam ne juddu Banjul la. Ban koñ nga juddoo ak naka nga tudda?
Man maa ngi tudd Abdou Aziz Cissé, maa ngi juddoo Banjul, number 20 Allen Street.
Abdou Aziz Cissé, naka nga gisee, parce que dañ dee wax ne, waaw, project yi nii, tali karo bi ak ni Banjul rafetee nii, macha Allah, dañ dee wax ne former président Yaya Jammeh moo ko liggéey. Man loolu daf ma dee jaaxal, waaye yow, ndax loolu dëgg la, ndax du dëgg?
Well, man tam dama dee dégg gars yi di wax wax boobu noonu, waaye man su fekkee loolu dafa demee, man I cannot believe that. Man, what I can believe is that nguuri Adama Barrow moo nekk di develop. Because of man Banjul laa juddoo, Banjul laa yaroo, te pax bi nga naa gis nii, ñun fii lañ daan foyee, fii lañ daan nappee goldfish. Waaye xale Banjul tey kenn mënu fee nappee goldfish. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye su passé Yàlla yonente bés ni ki tey, xoolal pax bi nu moo mel léegi. Pax bi dafa set wecc. Te all praise will go to Adama Barrow. Because of lii nekkul time Yaya Jammeh. Ñu nekk nañ fi foofu more than 28 to 29 years ñu ngi Banjul. Banjul amoon na there was a time nawet pour nga dox sa bro problème la. Waaye right now, tabaarikallah, macha Allah, Banjul foo dem léegi su tawee sax di nga sol daala bu weex. So Adama Barrow, ñun moom waa Banjul ñu ngi wax ne gars yi ñu ngi ko gërëm, ñu ngi ko santa. Nekkul ne bu ko saf ay affaire yi politique, man affaire yi politique wax ma si dara nag. Waaye ku dee ak sa bàmmeel, te Olof Njaay mu ne gis weedi bokku ca. Te ñun right now lu ñoo gis si Banjul mooy lu Adama Barrow di def, te doy nañu. Dëgg dëgg wax ne Yàlla, Adama Barrow ñu ngi ko gërëm di ko sant.
Jërëjëf Cissé. Man mii di wax ak yow nii, New Street la, jëm Sénégal laa juddoo, waaye maa ngi yaroo New Street, 7 New Street fa laa yaroo. Pax bii nii, ñun dañ fi daan foyee, di fi dawalee gaal, di fi dawalee gaal si pax bi. In those days, time yi Jawara, nga xam ne pax bi dafa setoon wecc, ñun fa lañ daan duggee. Ba pare suba dañ dee dugal si pax bi, di dugal suñ loxo yi, di for ay 5 butut, 10 butut, butut, understand nga? Waaw, si pax bi. Waaye léegi loolu kenn mënatu ko. Te gis nañ ne président Barrow bi mu ñëwee, bi mu toogee, changes bi mu am, bi mu def biir Banjul fii, gis nañ ko. Waaye tey man su ma waxee, dañoo ne Dahaba parce que dafa support président Barrow moo tax muy wax loolu. Moo tax ma ne tey damaa dugg biir Banjul, waxtaan ak waa Banjul yi, weedi gis, weedi gis bokkut. Bu ko defee ñu seet Banjul ni mu mel, pax yi niñ mel ak liggéey bi ni moo gooyee on. Boo seetloo Grand Street nga dellu si gannaaw, benn tey ñi ñaa ngee liggéey. Kon dafa mel ni liggéey bii ni balaa ñoo wax 2021, liggéey bii di Grand Street moom dina pare te koñ yu bari dinañ pare.
Man si loolu sax si man 2021 sax dafa sori.
Man lu ma dee wax moo nekk fii bala ñoo ne ay December, soo ñëwee Banjul da ngaa regret da moo tax nga génn Banjul. Because of right now, waxuma la Grand Street rek de, waaye soo demee Afdaay, soo demee Banjul South, Banjul Central, Banjul North, foo dem liggéey baa ngay dem. Man fu ma juddoo Allen Street, right now concrete bi àgg na from cat to cat. Banjul, whole Banjul yëpp ñu ngi ko defaraat, bro. Well, definitely waa Banjul nag amuñ dara lu ñoo wax this government, xanaa di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne tamit waa Banjul ñu ngi fi nekkal gaay, te nañ taxawal youth yi tamit. Nañ taxawal youth yi tamit, bro, loolu tamit baax na si trop.
Gis nga, Boy Cissé, suma dinaa la fa dog ngir Banjul moom, ndaw yi nañ xam ne, wallaay nañ xam ne am nañ ki nga xam ne mooy président Barrow. Suñ jàppante ak président Barrow, duñ ko réccu, parce que dama ne dañ dee wax ne président Barrow li moo liggéey ni projet gi Yaya Jammeh la. Ndax nit ñi duñ dee fàttaleku ne Yaya Jammeh ba mu toogee 1994 ba dem ba 1999, développement boo xam ne def nañ ko fi, dañ daan wax ne projet gi Sir Dawda Kairaba Jawara la. Kon léegi tubaab lu mu xees xees, foog naa dañ ko war a bàyyi xeesaayam. Kon projet si Adama Barrow moo ko sign.
Non, man si man sax, bro, man loolu laa dee wax gars yi. Man su ma dee wax, su ma dee dégg nit yi naan yee projet gi Yaya Jammeh, ne loolu mënut a am. Because of ñun time Yaya Jammeh, ñu ne fii lañ daan nekk di complain Banjul dafa tilim, Banjul dafa nii. Waaye right now Adama Barrow, bro, waxuma la even 5 years, but just 3 years Banjul mel nii, bro. Kon kooku su demaatee another next 5 years, Singapore bu ñu Yaya Jammeh doon wax dinañ ko gis si Adama Barrow.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Inshallah.
Jërëjëf Cissé. Jërëjëf Cissé. Yal na la Yàlla musal si accident. Yal na bu sa moto bi paan. Yal na bu sa moto bi paan. Yal nga toog ba jëndaat beneen moto. Parce que sa diggante ak Yàlla ak sa tribe baamel, loolu nga wax. Kontaan nañ si bu baax.
Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Xam naa Banjul bu baax, kenn du ma wax Banjul. Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Amul dara lu ma nit mun a wax Banjul.
Kon jàppaleen si Adama Barrow.
Adama Barrow ne waa Banjul ñu ngi ko gërëm di ko santa. Fàtte wuñ ko gannaaw, te saa yuñ julee nañ ko bugg di ñaanal.
Jërëjëf. Jërëjëf. Mbooloo mi, àddina bi, réewi Gambia, yéen a gis loolu, yéen a ko déggal seen boppa. Maa ngi am keneen koo xam ne moom itamit waa Banjul la, ndongo Banjul la. Mbaa moomuloo xar bii nii?
Amiin. Inshallah, bugga naa ko de.
Bugga nga ko, waaye moomuloo ko de. Ok, suma raka ji, maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm bu baax, parce que ñi bugg a tontu si programme bi dafa bari te time allowut ñu. Léegi ma di la laaj yow, naka nga tudda ak naka nga santa ak ban koñ nga dëkka ak ban nomba nga dëkka?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Banjul yëpp, maa ngi nuyu waa Banjul yëpp, su ma limee rek juum. Maa ngi tudd Adama Sawo. Maa ngi juddee Banjul, Rankin Street. But right now ni changes dafa am, maa ngi stay Talinding, foofu laa base. Waaye moom maa ngi juddoo Rankin, kër Alaaji Yero Ba, opposite kër ñoo Ensa Fall. Man Alaaji Yero Ba suma mbokk la, foofu laa juddoo woon. Waaye Yàlla def na changes am na, léegi maa ngi stay Kombo. Waaw, comme ni nu ma gisee ni ngeen nekk di def liggéey bi rafet na, because amoon na jamono nit ñi dañ soxla lii waaye mënuñ ko am. Waaw, loo gis changes def dee mun a am. Te Barrow tamit nu mu nekk di defee projet bi, nañ yokk a ñaan rek. Liggéey mu ngi dem bu baax a baax. Ba pare Olof ñaa ñu ne lu fas daw daw la rek nga yokk ko yar. Te ñaan moo gën a am solo, because Gambia foog naa am na bés boo xam ne duñ ko mus a fàtte de. Bés buñ dawoon fii nii, ay ferry bi di overload, everything di am. So war nañoo xam ne daal njiit daal, njiit bu baax moo am solo. Ba pare civil dafa baax si dëkka. So soo xoolee ay démba démonstration bi yëpp, loolu yëpp civil moo ko waral. Waaye su nekkoon ay militaire wala ay dictatorship, kenn du doon ñeme xalaat démba lu fi
xam. Waaw, jërëjëf Sakho, maa ngi laa gërëm bu baax. Olof Njaay daf ne xaleel bu sa loxo setee war ngaa mun a bokk ak nit ñi benn ndab. Kon yow dafa mel ni yow sa loxo set na. Léegi man dafa am lu ma la bugg a laaj. Dañ dee wax naan waa projet bii nii, projet gi Yaya Jammeh la, du projet gi Adama Barrow. Ndax loolu yow gëm nga ko?
Non, man mënuma nangu loolu.
Thank you.
Lu tax mënuma nangu loolu, am na fu ma ko teg, because soo xoolee, even ni soo jàngu, da nga war a déglu sa history.
Thank you.
Because GRTS, niñ ko waxee history ye, Jawara fa, Sir Dawda Jawara moo ko create. Mënul koo ñëw feeñal, Yaya Jammeh ñëw feeñal ko. Projet yu bari mu fi, Sir Dawda moo ko create. Yaya Jammeh ñëw mu seetul ko. Su demee ba Yaya Jammeh génn Gambia fii 22 years rule, mu dem Guinée Équatoriale, benn projet bu am Gambia fii nii. Léegi lu munti liggéey bu mun a dox Gambia, Kartong be Koina rek, dañoo Barrow moo ko nekk di liggéey.
Thank you.
Wax nga ko, waxuloo ko, waaye nit ñi xam na luy dox. Waaw, this is transit government moo fi nekk.
Thank you. Jërëjëf Sakho. Leneen lu ma si bugg a teg, Banjul dang daan gis pax yi, dang daan gis Bi salte bi. Waaye tey, macha Allah, yaa ngi gis Banjul ni mu rafetee, ni mu taaroo. Allen Street lañ jógee, ñëw nañ fii Kent, ñu ngi dem Kent Street pour nga gis Kent Street ni mu mel. Léegi ndax yéen kontaan ngeen ni liggéey bi di demee nii? Ndax kontaanu leen si wala kontaan ngeen si président Barrow?
Waaw, alhamdulilah rabbi, kontaan nañ si bu baax, because jamono amoon na fii Banjul fii, bu timis jotee, amoon na jamono mo dañ daan jël lu mel ni spray di ko spray pour yoo yi nii. Doo daa mun a fanaan si biti. Léegi dem na ba jamono am na, change am na. Fii ñun dañ daan liggéey fii ba guddi sax, sometimes si terminal bi wala si Hegan wala Grand Street, nga lal sa basan, lampa yi di taal, nga mun a fanaan ba yoo di la disturb, ba xet di la disturb. Loolu moom sant Yàlla bu baax.
Waaye fu mu nekk dafa mel ni yooyu yëpp dem nañ, yooyu yëpp dem nañ de.
Yoon yi set na, lii kay ñu ngi ñaan Yàlla mu yokku rek.
Mu yokku.
Waaw.
Incha Allah.
Loo mun a am si àdduna rek, jàmm mooy.
Incha Allah, bu soobee Yàlla dina yokku. Waaw, jërëjëf, bu leen fàtte ba léegi ñun ñoo Sahel Network TV la si biir Banjul fii. Maa ngi am suma benn nijaay boo xam ne moom itamit foog naa.
The name is Kawsu Jaiteh, Banjul. Kawsu Jaiteh, Banjul.
Waaw, maa ngi am suma nijaay boo xam ne Kawsu Jayte la, biir Banjul la dëkka fii. Kawsu, dafa mel ni yaa ngi dëkka diggante Johnson yi Fitzgerald ak Grand Street. Waaw, suma nijaay Kawsu, ma di la nuyu, di la laaj tuuti. Yow naka nga gisee Banjul? Parce que wax ji bari na, ku nekkaa ngi naan waa projet bii nii bu former président la, du bu Adama Barrow. Yow naka nga gisee wax boobu noonu njëkka?
To begin with, I'll briefly recap on the past. Now, historically, I mean, the drainage system here was under the medical department when we were kids. And as you mentioned earlier, we used to play inside here.
Thank you.
And it used to be clean, you know, 24/7. And, you know, there are days when it is sprayed with septics to avoid the spread of pandemic like malaria and things like that. Okay. Now, with regard to the ongoing project, we as residents of Banjul, I mean, sincerely appreciate, I mean, the system, I mean, the donor, what you call it, agencies, and even the
Sahel Network TV.
Okay, Sahel Network TV, yeah, for highlighting, you know, I mean, the progress of the project. We appreciate and we thank all, you know, partners involved, not forgetting, you know, the workers as well. You know, because the condition here of this drainage system has been a pain for decades.
Foog nga drainage system bi kan moo ko liggéey? Président Barrow la wala?
No, this one, it was repaired one time. It was not the same. It was constructed immediately after the war in 1945, because there were floods. No, so the colonial this thing decided, you know, to construct, you know, it at the backyard of Gambia High School and drains at the backyard at Russell Wharf. Yes.
Waaw, jërëjëf, suma nijaay. Léegi, li ma la bugg a laaj mooy, ndax kontaan ngeen si His Excellency President Barrow si contract bi moo def nii?
Yes, actually, you know, essentially, we are very proud of the system.
Thank you.
But we regret that the intellectual political class, you know, cannot make this distinction between development and politics. You know, that's a big problem. So when there is development, we all have to come on board and support the system.
Thank you.
And if politics is okay, if you don't like the government, you wait until election and you throw your card.
Thank you.
Huh? But you don't have to, you know, I mean, distort, you know, I mean, the ongoing progress of development as initiated by the system in place. That's it. So, but what I regret very much is the critics and negativity of the political intellectual class, because they say things, you know, you cannot understand them, like as if they are not Gambians, they are enemies of the Gambia. Huh? This is a collective responsibility. We all have to come on board. If you don't like the government, okay, you wait. When the election comes, you throw your card against them. You don't throw your card for them. Very simple. But you don't try to disturb, you know, some even go to the point of, you know, stepping their legs in front of agencies. They don't want them to come on board and help us. What kind of this thing? So much money, you know, has been acquired through The help of the system in place. Huh? Of course, yeah, Jammeh did. Well, we don't want to go into that. But he never took this country away and the people. We are here. And we are Gambians. We have nowhere to run.
That's true.
This is Gambia. If we are going to die, we die here.
That's true.
You know? And as for Banjul, this drainage system has been a pain for decades, you know, and we thank the maker, you know, because there is time for every purpose. We thank the maker very much. Now it's being done. Very soon, Gambia, Banjul is going to be a model city state.
Thank you.
A model city state.
By the present government.
Under the present system, yeah, government.
Thank you.
No, we don't know any other government who did this. Jawara was here. Yahya Jammeh was here. And PS was here, of course. He was under the colonial system. No? There was nothing he can do. He was not free to do, and he had the incentives, but there was no way he can do it. Huh? We need a result-oriented government. And this government is a result-oriented government.
Thank you.
So if you don't like it, okay, that's your problem. But we Banjulinding, we've been waiting for this, waiting and waiting, waiting to become an integral part of the developed world. So I will stop there.
Thank you. Suma nijaay, dëgga dëgga, toj nga yax gi. Mbokk yi, benn tey teg leen seen baaraam, dama ne pareegu ñoo yéen. Man la seen xarit, seen mbokka di Dahaba, Dahaba di Dahaba National People's Party, moo fi ñëw tey di wër ak yéen biir Banjul, parce que weddi gis bokkut, wax ji bëri na. Waa ji wax nag si nettali si làmmiñi borom la daaxe. Comme que waa Banjul seen boppa ñoo ubbi seen gémmiñ wax ne président Barrow liggéey na te mu ngi liggéey Banjul, projet bi moo ko moom. Kon teg leen seen baaraam, man la seen mbokka Dahaba ak Sahel Network TV si biir Banjul, Gambia fii nii, nga xam ne di TV boo xam ne amut morom, TV boo xam ne dafa yóbbu yëpp si jaww ji, du TV boo xam ne dafa jël lu bon di génnee lu baax, di génnee lu bon di dugal lu baax, di nëbba, duñ fi nëbba dara, nay leer te dafa leer. Teg leen seen baaraam, ñu ngi dellu si waat. Jërëjëf.